Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julliwaat sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di amaan mbégte, contentement ñëw ci seen émission bu mag boobu leen di Taxaw Seetlu. Tey bu ngeen nu gisee fi nu ñëw, ngeen xam ni dañoo ñëw kër le Tigre de Fass, le grand champion, kenn dootu ko présenté. Doomam moo war a jàkkaarloo ki nga xam ni mooy Bou Siteu dimanche bii nu jëm ci combat Tapha Tine ak ki nga xam mooy Franc. Waaye nag père dafa am leneen loo xam ni macha Allah moom la Samandaay, moom la mébét. Ku tëb dal ceew xaw xal dese nga wéren tëbin. Jóge nañ ci élection fédération, waaye ñu ngi jëm ci élection Ligue de Dakar. Candidat la. Sans plus tarder, damay bàyyi El Hadj Moustapha Guèye, le grand champion, le Tigre de Fass, mu nuyoog mbokk internet yu ñuy seetaan. Góor gi, maa ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay delloo ziar fils, di la nuyu, nuyu bi gën a kawe.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Lutte TV tamit, nuyu aussi sama collaborateur yi ngeen fekk fii ñu toog sama kër.
Macha Allah.
Di am mbégte lool ci sa tànk yi nga def jéego ñoo dugg sama kër.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla fay ay tuyaaba.
Amiin yaa rabbi.
Ndax tey jii làmb dafa ñuy boole, lëkkale ñu. Mosugoo dugg sama kër te làmb la indi sama biir kër.
Dëgg la, absolument.
Donc di la kontaane lool.
Macha Allah.
Et fas yéene nag taataan samay nopp, foo xàcc rek ma daal dóor ni mor a dóore nag.
Jërëjëf, loolu moom xam naa ni yow dawoo coow, parce que ñi ma koo daw. Chroniqueur laa rek. Doy na, doy na, doy na tiitar.
Macha Allah.
Waaye man maay l'homme de l'œil du tigre.
Merci beaucoup.
Loolu macha Allah, xam naa ni yow mënoo daw question.
Am na solo.
Mais démb dafa am benn AG bu amoon fi nga xam ni mooy arène nationale. Ban enseignement nga ci mën a tirer avant ñuy dugg ci li nga xam mooy programme bi?
Bon, dañuy sant Yàlla ci AG bi, kontaan aussi ci déroulement bi. Tardé na, mais c'était bon. Je pense que ne dafay démb AG bi ñu def dafay wane ne Sénégal ñi fa nekkoon ñëpp, ñi fal Bira ak ñi fal Bira yëpp dañoo bëgg làmb. Ñëpp ñëw toog ci discipline, respect, ñu génne projet yi, ñu voté ko, ñu ci war a gisuma ko ci gaañu, gisuma ko ci métal yëpp, ñu xar poire bi en deux, ku ne gis sa bopp, ñëpp kontaan ci li ñu fa souligné. Et ñu am yaakaar ne aussi la fédération day jóg jëm ca doxal ko rek pour mu jëm làmb. Ñun ñëpp làmb, làmb dox lañ bëgg. Ki yore fédération, ki yore ligue, ki yore suba district, district yëpp tamit, li ñu bëgg mooy làmb dox. Li ñu fa gis démb daal, vraiment projet yi fa teg yëpp, article yaag, point yaag, règlement yëpp daal, vraiment acclamé nañ ko à l'unanimité, ñëpp kontaan na ko, ñu jàll ci leneen.
Ñu jàll ci leneen. Balaa ñu jàll ci leneen, dama gis ni am na genre tiraillement ci wàllum li nga xam ni mooy fixé li nga xam ni mooy prix licence yi. Gis nañ écart bi am ci président fédération yi. Ñu ni Bira Sène exemple wala Maysa Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne tey jii ñoom les présidents, ñoom dañu war a jënd licence 250 000. Am na fa licence su 100 000, 50 000 ba 25 000. Tiraillement boobu ak li nga xam ni macha Allah mooy ni nu fixé prix licence yi, Tafa Gueye, ban xalaat la ci am?
Waaw, je pense que ne amuloon tiraillement. Le président kay bu xasee jóg ne moom à la base moom mooy démarrer 250 000, xanaa kay vice président yi ñoo bëggoon def 50 000. Man nag kàddu yi ma fa juloon mooy, mais en fait le président bu fekkee mooy la personne morale, bu defee 250 000 francs, bu ngeen deful la moitié, ngeen góorgóorlu ba 100 000 francs.
Def 100 000.
Ay Yàlla nag barkeel na sama.
Mais c'est normal nag, parce que Waaw, 100 000 la mujj doon.
100 000 francs la mujj doon. La mujj doon, parce que aussi la fédération a besoin d'un fonds de roulement. Te fonds de roulement bi état jox ko ko, daf koy wut parmi sympathisants yeeg mooy ligue ak mooy district rek. Ñun ñëpp dañu war a participer pour ñu am fonds de roulement pour mun doxal suñu lamb. Bu dee quand même ñun ñëpp dañoo bëgg bëgg dox, du Bira Sène moo jël xaalisam doxal lamb. Donc ñëpp a war a cotiser pour ñu doxal lamb. Le président nag, la personne morale, cotiser na fi mu gën a kawee. Ay ñi ci suuf tamit bu ñu bëggee cotiser 50 000 francs, différence 50 000 francs ak 250 000 francs dafa sori. Moo tax son financier demandé woon sax 150 000 francs pour li ñi nga xamante ne ñoo nekk exécutif bi. Et au finish nag def nañ ko 100 000 francs. C'est vrai nag quoi.
Am na
Xam nga boo bëggee nekk nag bénévolat ba pare jël sa xaalis di ci cotiser, xam nga day xaw a métti. Xam nga fédération kenn fayul kenn.
Loolu moom
Ñun ñëpp dañoo bëgg rek di def. Bu ñu la bëggee cotiser loolu duñ ko gis, lu bees la. Waaye comme que ñoo ko sombi ne nañ ko naan, ñoo fi nekkoon di jooy CNG di xaru, bokk naa ci premier acteur yi xaru pour fédération ñëw. C'était pour ñu nekk à l'aise, pour nekk féex, ñu am suñu autonomie, suñuy règlement ak suñu test, ñu waxee ko suñu bopp.
Macha Allah.
Mooy fédéré, l'État nous a fédéré pour ñu liggéey làmb. Léegi nag bu ñu ko liggéeyul nag suñu affaire la. Léegi si yoonu kenn nekk ci ñoom moom suñu cëgal guy di ko dox day am.
Yaakaar naa ne sax liggéey dina am. Day am incha Allah.
Mais mënul bañ a am parce que vraiment.
Parce que l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Tey nag gars yi compétence ci ñoom, ndax démb rek ni nu déroulé yaatal affaire, wane na ni affaire lii mooy démocratie.
Exactement.
Kenn ku ci nekk joxe sa En tant que Tafa Gueye, en tant que koo xam ni candidat la woon ci fédération bi, ñii gagné ko, mu ñëw ci AG wu démb bi.
sa xalaat, mais
Premier AG am li nga xam ne mooy sañ-sañu taxaw avec la voix haute. Nit ñi di ko déglu.
Ah non.
Tafa Gueye amul woon gêne, amul woon gêne.
J'étais pas j'étais pas J'étais pas candidat ci fédération bi.
Mais dafa am ko
Le candidat doon naa soutenir candidat.
Dafa am camp boo bokkoon muy songu daan, songu daan, waaw.
Man am na camp bu bokkoon muy songu daan. Mais j'étais pas candidat. Man su ma nekkoon candidat, duñ ma gagné, maay gagné.
Ah oui.
Bien sûr.
Dinañ ci xam dara incha Allah. Parce que yaa ngi ni jëm ci li nga xam Macha Allah, mu ngi noonu.
Jëm ci ligue bi. Incha Allah.
Kon Alaaji Moustapha Gueye, li nga xam ni macha Allah mooy deuxième point bi, galaawu démb bi.
Oh là là.
De manière globale, nga indi sa poulain wala sa doom wala sa jarbaat ki nga xam mooy Serigne Ndiaye. Mu yóbbu li nga xam ni macha Allah mooy final bi. Nan la ko Tafa Gueye dundee démb ak de manière générale rek, boo ma doon defal évaluation démb, ban leçon lañ ci mën a tirer?
Waaw, kenn ku nekk ku nekkoon ci petit écran bi gis na ne man mii j'étais l'homme le plus heureux ci gala bi.
Da ngaa tàllal sa ñaari loxo.
Ah kay.
Maa la gis.
Kontaan naa ci sama poulain jël ko muy Serigne Ndiaye.
Ndeysaan.
Vu fi mu jógee ci làmb.
Voilà.
Il était le meilleur de la lutte traditionnelle. Moo nekkoon avant muy stoppé traditionnel bi, moo nekkoon le meilleur lutteur de la lutte traditionnelle ba ñu décerné ko et tout. Après bi mu arrêté nag pour concentrer wu ci bëre ak dóor bi, Yàlla muy dogal combat bi mu luppe ko, ñu daan ko. Et mu toogaat nag.
Contre Doudou Sané.
Waaw, kon Doudou Sané duñ toog nag di ko bàyyi mu toog rek croiser les bras, di en train di xaar combat bu dul ñëw. Ñu ne ko dellul fa nga nekkoon, ñun on a besoin d'un athlète compétitif. Muy entraîné di entraîné ba dem compétir, def ñi mu dajal ñëpp mu daan leen. Jël ko, ça veut dire que moom kon fa mu nekkoon ma nga fa. Man dama doon douter sax naan mais Serigne Ndiaye, ça fait plus de 2 ans duggul ci traditionnel bi. Gars yi bëri nañ ba carburé, ñoom ngañ seen ñi mu fa dajale ñëpp am nañu lu mat 4 à 5 mois de compétition seen yaram. Mu ñëw moom amul zéro de compétition, boole ko jóge ci défaite.
Boole ko jógee ci défaite.
Ñëwaat jël ko moom mooy Mooy li fa nekk ma nga fa.
Défaite bu méttee noonu.
Mooy ñëw na jël na ko avec la manière, ba pare ñi mu daan ñëpp daf leen daan jëlu ma la mën. Donc nag on sait jamais, lancé waat naa encore ci bëri simple bi. Su amee gala bu am, bu ko sentiree mu dem compétir, bu ko sentirul mu toog xaar mu sentir dem compétir.
Bu démb bi dafa jot sa autorisation bi mu cee ñëw.
Mais bien sûr, je l'ai obligé de partir sax déjà, fekk mu bëgg ko. Mbuur la naroon njëkk a dem mbuur ba réglage yi xaw a manqué ci ay détails yu ndaw ndawaan.
Nga ne ko xaar bu Dakar bi.
Mu ne ko xaar bu Dakar, 20 millions moom mënoo ko tardé moom.
Dëgg la, bu petit ba la bu petit
Soo paree di nga dem, soo parewul di nga dem, boo koy jël di nga dem, buñ la fay daan di nga dem, parce que il faut compétir. Am na jour yoo xamante ne da ngay marqué sa empreinte.
Dëgg la.
Bis boobu bis Bis bu démb bis bu rëy la.
Tenter sa chance.
Mise première fois dans l'histoire bëre Sénégal ñu teg 20 millions ci benn gala, doomu xale yi nga xamante ni di ko xëccoo, nga ñëw 5 heures du matin fekk stade bi fees dell ay xale yu rang pour bindu.
Macha Allah.
Ñi ñu bind ñu ko fukk ña nga ci biti mënuñu dugg. Am na ñu jóge ay dëkk yu sori ñoo xam ne dañu kar ñun naan ñu père may leen ñu paas ñuy buwaat parce que jëluñu ñu, parce que liste bi fees na.
Fanaan fa.
Te ñooñu fajar lañ fa dem. Imagine toi, mooy catégorie sew gi. Moo tax ma ne Sénégal war nañ gën a vraiment dina defaat suñu taxawaay ci wàllu bëre, surtout bëre simple bi. Munoo nekk mbukk bëre champion ci bëre arène bi te jaaroo ci bëre simple bi. Mooy tàggatukaay bi, mooy nawetaanu mbër. Mbapat yi mooy nawetaanu mbër. Xale yi jógee fu sori, fi gën a sori ci àddina la ñu jógee pour bindu. Am ñoo xam dañuy dellu fu sori te bindu wuñu. Am ñoo xam dañuy bëre premier tour ñu éliminer leen parce que c'est la loi sport.
Ça, c'est vrai.
Ku ñu daan bokkatoo. Am ñuy ñëw di ko jël, am ñuy naat, am ñuy am. Mais nag heureusement que CNG bi, astafurlah, maintenant la fédération, bon, CNG lañ tàmmoon, nouvellement venu la fédération.
Fédération. Mën nañ la ko baal.
Bu jëlee étalé ba ñuy dem quart de finale sax di am dara lu ñu passé ñibbi, c'est important, parce que bu njëkk ñaari finale donc ñu daan am. Ñaari finalistes yi, pas ñaari finalistes yi, n'importe quelle catégorie. Mais léegi dañ ko tàllal ba quart de finale, au moins nga amaa yóbbaale sa benn 200 000, sa passe ak yooyu, parce que booy fi ñu jógee dañuy paas.
Loo mën a jënd saabu wala loo mën a Macha Mystique, surtout loolu.
Dañuy def ay préparation mystique. Dañuy entraîné jëm ci bis ba.
Macha Allah.
Boo pertee mooy amoo dara, da nga war a ñibbiwaat ndóol. Et dans ce cas nag kon bu ñu ko tàllalee ba quart de finale, ça soulage un peu nos poulains. Et voilà quoi, démb gala nekk gala bu neex.
Nan la Serigne Ndiaye mën a defaraat ci li nga xam ni mooy physique am? Parce que ñu bari nee nañ Serigne Ndiaye jël na final gi malgré.
Oui.
Mais dafa physiquement, boo ko xoolee da nga xam ni dese naa pare, parce que gis na ni bi mu sumee koo biir bi et tout. Loolu ban liggéey moo ciy xaar ki nga xam ne mooy le doyen champion Moustapha Gueye, ak tamit ban jeexital la victoire am bi di war a def ci moom ëllëg?
Merci beaucoup. Xam nga nag forme physique athlète bokkul ak doole, bokkul ak gaawaay, ndax la bët di gis, bët moom taar lay gis. C'est vrai nag, man taamu naa nag Mbër sumee ko, abdominaux yi ne jàgg jekk, épaules yi tracé, nangam nangam sangam. Mo loolu nag mooy mbër yi nga xamante ne dañuy acharné wu ci musculation. Ma bañ joxoñ kenn. Moom nag Yàllaa ko bind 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 boo xamante ne génn ay musculam dafa jafe. Mais récemment rek, ginnaaw bu mu jógee ci combat ba toog noppalu, liggéey na fi liggéey boo xam ne forme boobu mu nekkoon boobu temps, y a 2 mois ci ginnaaw, moo gënoon bii fuuf. Dafa dugg sama kër, mu xool ko rek tiit. Il avait perdu beaucoup de kilos. Ci diggante bi nag rattrapé na fa ay kilos, mais àggul ba tey ca poids yi mu bëreeg Doudou Sané. Serigne Ndiaye, il pèse pas moins de 145 kilos. Mais combat bi mi ngi woon ci dans les 135 kilos. Donc liggéey na liggéey boo xamante ne xëy na feeñul ci ngeen ko bëggee, abdominaux yi xotteeku, tracé, mais am na doole pire, am condition physique pire, moo tax ñëpp mu daan leen sans fatiguer. Ñi mu daan ay ndaanaan la ñu benn par benn, te kenn ku nekk ku mu ci daan dem la yow lu passé 2 minutes sur demi finale finale.
Macha Allah.
Amu ci kenn ku mu bëreeg une minute. Donc daal am na physique boo xamante ne bi mu bëree baax na, on est content, mais bëgg nañu aussi gën ko améliorer. Yëf yi liggéey rek la et dina continuer liggéey incha Allah. Mais fi ñu ko gën a soxlaa nag mooy dans l'arène, mu ñëw relever le défi, ñëw porter drapeau Fass. Moom ak xale Fass yëpp, ku ci nekk dañ lay yéene nga porter le flambeau. Moom nag jekk na ci porter ko lool, ndax mi ngi ciy xëy, mi ngi ciy gont. Waaye kon boog nga la bokk mbër yi war a bëreeg moom, nañ bëreeg moom. Koo ne Serigne Ndiaye rek Moussa Ngom Badji, yàgg naa ko wax ba mu tëb dal ci Doudou Sané. Non, nañ ubbi bunt yi bëri seen biir. Gis nañ ne gars yi ñu ngi bëri seen biir, nañu ubbi bunt yi bëri seen biir. Serigne Ndiaye ci làmb lu bokk, il fait partie des espoirs. Ba pare njool la, ponkal la. Bu dee njoolaay beeg ponkalaa beeg mën a bëre bi la ñu ragal nag, ah ba tey mu ne fii galère rek.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Communicateur la, mais taskatu xibaar la. Tey it damay distribuer nga xam, macha Allah, mooy information. Lu ma dégg mu siiw, dégg naa ki nga xam ne muy Serigne Ndiaye. Ñu ngi koy doxal combat am revanche. Mook Doudou Sané le 2 mai ca France. Yaa tee loolu am yow?
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Man fu làmb di yàqoo du ma ko fekke.
Damaa dégg ñu ni Tafa Gueye moo naan nan nu lambal keneen.
Bon, déjà man je fais partie des gens yi nga xamante ne ñoo bokk nañ ñi lancé événement wu 2 mai boobu.
2 mai bi.
Diggante Siteu Gris Bordeaux.
di bokk ci promotion Gris Bordeaux.
Di bokk ci promotion.
Gris 2 sa poulain ci la bokk.
Gris 2 ci la bokk, bu loolu sax yëguguma ko. Serigne Ndiaye bi tam yëguguma ko. Kon boog loo yëgugul mënoo ko tere.
Mais ma dégg ñu ni, ah, dama ko dégg, dama ko fore ci yow bay rek de.
Mais loolu mooy làmb.
Ñu ni ma ñu ngi koy doxal revanche su Doudou Sané, mais Père Tafa nee nañ ko laalal ku gën a yemamaay. Wala bu dee bëree dóor daal du ko laal.
Serigne Ndiaye Xamul yemamaay. Serigne Ndiaye kay lu duuf lañ koy seetal. En fait booy xool nag fi ñu jëm ak Serigne Ndiaye ak fi Buzz Pro jëm ak Serigne Ndiaye ak Doudou Sané, delloo mbatt ci mboy mboy ga la, delloo buum ca mboy mboy ba, parce que ñoom ñaar dañoo yàgg bëri bëri simple.
Doudou Sané. Dëgg la.
Yàllay dogal Serigne Ndiaye tout le temps mooy nekk vainqueur ci kaw Mënuma sax lim ay combat.
Doudou Sané ci bëri simple.
Ma en tout cas ma assisté naa benn gala boo xamante ne Drapeau chef de l'État, autant de fois yi ñu bëree Moom moo ko gagné.
Loolu fi la ñu fekk. Ba Kaolack rek.
Maintenant ñu dem arène bi, Doudou Sané gagné ko. Déjà am na benn challenge fa nekk bu ñu waree bëriwaat. Mais fa ñu war a bëriwaate tamit mooy dañuy dellu ñoom ñaar ci li ngeen xamee Mooy bëri simple.
Simple. Waaw, parce que dégg naa da nga insister ni mbaa du bëri dóor. Loolu dama ko dégg de.
Non, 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 j'ai jamais dit ça.
Ah.
Ah non, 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 dama ne ndax France dañuy accepter bëri dóor.
Ah ok, d'accord.
Ñoo non, France bëri simple.
Kon maa déggul question kii ba.
Mu nekk bëri bu nekkoon bëri dóor sax dafay teel seen diggante, parce que bu yàggul la ko Kii daan revanche bi day teel.
Revanche bi waaw, day teel.
Ñoom ñoo koy teelal de. Bu njëkk da ngay daan mbër dimanche, 2 semaines après mu ngeen bëriwaat. Léegi nag koo daan dootoo bëri teeg moom.
Wala di nga di nga wëri ba dajeeg
Dans 10 ans dans 10 ans ngeen di bëriwaat, loolu sax amul importance. Mais comme que le fait que ñu bëgg leen boole ci bëre bi nga xam ne mooy seen cosaan, ñoom ñaar bu leen fàtte ne ñaari doomu séeréer lañu, yàgg na ñoom bëkkante ci mbapat yi.
Ñu war a wane ji seen à l'extérieur.
Ñu war a wane waat seen culture Foofu tamit je pense que ne Serigne Ndiaye dina ko war a nangu.
Macha Allah.
Doudou Sané dina ko war a nangu, parce que lamb simple la. C'est pas tel avantage ñoom ñoo ñepp.
Avantage la ci xale Macha Allah.
L'essentiel nañu lamb poche bi ñu fay leen lu ko jar ñoom ñaar. Ki Doudou Sané fay ko ci lamb waratul nekk caaxaan. Bu mu dof bu ko jinne jàpp. Mu ngi commencé am tur, mu ngi commencé am doole, mu ngi commencé teg ay jalons.
Mais Serigne Ndiaye kenn du xalaat.
Serigne Ndiaye aussi, même chose, amul benn problème.
Moustapha Gueye moo ci Moustapha Ndiaye Moom Moustapha Gueye moom ku mu nekk sa ginnaaw boo koy bëree di nga ko fay xaalis.
Ah, maa la ko wax, ok, day leer na leer.
Rapidement ñu dugg ci li nga xam ne nag mooy suñu programme mënu fi tax a ñëw.
Bismillah.
Sa candidature ci Ligue de Dakar. Sa programme nan nga ko bëgg a fas yéene dérouler ginnaaw suba mercredi? La liste provisoire yi war a génn. Su génnee, campagne bi defe naa ci jour bi normalement la war a commencer. Fan la Moustapha Gueye di tàmbalee li nga xam mooy campagne am, ak lan mooy sa programme, ak tamit lan moo la tax a engagé wu pour nga nekk le président de Ligue de Dakar?
Alhamdulilah rabbi alamin. Li ma laaj nii li may sa war a tontu la, te déjà ñi d'accord la man sax xam nañ ne su ma taxawee demander la main, demander carte sénégalais yi, demander carte écrit ci làmb, ñëpp nañ ne kii da lañ ko war a jox. Même ko xamul sax, bu ñu ma gisee mooy wax di dagaan baatu làmb pour ñu jox ma ma doxal làmb Ndakaaru. Bu gaa yi jaawale de, Làmbu Ndakaaru laa bëgg a doxal. Làmbu Sénégal, Bira Sène lañ ko jox. Làmbu Ndakaaru laa bëgg a doxal. Làmbu Kaolack am na ko bëgg a doxal. Làmbu région yëpp, 14 régions yi, am na ko bëgg a doxal. Damay def distinction ci diggante fédération ak ligue. Fédération, c'est national. Jël nañ ko Bira, jox ko Bira Sène. Bira Sène mooy kilifa képp ku yor làmb ci Sénégal. Bira Sène moo koy doxal ak équipe am. Ñu jëm ki nag Ndakaaru gi ñu bokk, fi suñu ndong daanoo, muy mën a képp kuy candidat di ko wut. Yaakaar naa mel ne ñetti candidat ñoo koy wut. Ñetti candidat yëpp ay doomu Dakar la ñu. Lew na leen, dagaan na leen, war nañ ko dagaan.
Boga ci la bokk.
Waaw.
Du jànjee ko sa frère ci la bokk. Yow mi tamit, macha Allah, ci nga bokk.
Ci laa bokk.
Ñu doog a ñëw ci vice président yi après.
Léegi nag ci gàttal boobu, ñooñu ñëpp am nañ droit laaj ko, waaye bu Yàlla day wax dëgg rek, ñu teg ma teg leen ci diggu stade bi, stade bi fees dell, képp kuy composant làmb takk taxaw fa, ñu ne ñett ñii kan lañ ci jox làmb? Yaakaar naa ne kenn du yëkkati sa baaraam jox ñeneen ñaar ñi te xoo ma.
Xam nga.
Loolu mooy légitimité bi ma ci am.
Waaw.
Maa gën a légitime.
Waaw.
Légitime nag, légitimité nag pour ñëpp la.
Lu tax nga wax loolu?
Li tax mu gën mooy, bu ñu xoolee ci wàllu jëf ci làmb, sur le plan national dama jëf, sur le plan international dama jëf.
Waaw. Absolument, lu waaye doon taalibe mënul.
Je suis olympien. Nekk olympien rek doy na sëkk ci gratu ku pratiquer sport. Yore diplôme boo xamante ne amul ku ko yore Sénégal. Entraîneur international de lutte olympique.
Absolument.
Man dong maa ko doon Sénégal, man la Yàlla jagleel. Benn stage yi mos a am ci àddina Sénégal, entraîneur de lutte olympique, man maa ko gagné.
Mais démb damaa dégg Waaw.
De par la technicité. Parce que dafay am, xam nga, day am écrit, day oral, am pratique. Pratique ba man maa ci génn major.
Major.
Awma ku dend ak man. C'était en 1990 ou 91, je ne sais plus. En tout cas, je suis le seul diplômé en entraîneur international olympique. On a pourtant nag, on a des entraîneurs olympiques.
Mais damaa dégg démb nga ni da nga doon laaj sa li nga xam mooy diplôme.
Le diplôme ba léegi gisaguma diplôme.
Mais ba léegi Gisoo, waaw, loolu.
Je l'ai demandé à Matar Ba, ñu koy seet, gisuñu ko. Je l'ai demandé aujourd'hui au directeur des activités sportives bi nga xamante ne mooy DAPS bi. Nee na ma dinañ ko seet ba gis ko, xool date yi, xool li ñu war a xool, tamponné ko, indi ko, teg ko sa kaw loxo. Loolu dafa yàgg, 90, 2000, 2010, 2020, plus de 25 ans, 35 ans.
Mais à qui la faute?
À qui la faute? À notre ancien ministère des sports. Yàgg na boobu jamono. Ñu fi nekkoon ministère yooyu yàgg na.
Yàgg na.
Est-ce que du woon ay temps ñoo xamante ne tey jii Yàlla neen Yàlla
Mais tamit am nga ci part de responsabilité, parce que boo leen jongoroon wala na nga leen waroon a taxawoo, nga taxawoo leen ko. Boo ñëw da nga koy indi.
Dafa jot ma jox Xam nga Xam nga tamit état dafa am yoon.
Waaw, dafa am yoon, dafa muy doxee.
Ni ku nekk daa mën a rafet tibb sax, kenn du ko jàngal kenn.
Absolument.
Bu ñu tegee ndabal tibbal sax, ñoom ñoo ma ko remettre ñu ko, maa ngi toog di xaar. Am na benn moment sax Matar Ba envoyé wu na benn ku ma téléphoné ne ma bon, diplôme bi ngay revendiqué, dañ la ko bëgg a remettre solennellement, dafa am ñu war a décorer, ñu bëgg la ko joxaale benn yoon. Mais maa ngi di xaar. Ci diggante bi nag ci la président Macky Sall wàcce Matar Ba, indi ñeneen ñi ba mu demee nii.
Macha
Comme que Sénégal nag noonu la tëddee, maa ngi réclamer encore mon diplôme international d'entraîneur lutte olympique ba tey ci kanamu Lutte TV bi nga xam ne moom laa teg. Ma ñëwaat ne participé naa championnat du monde de lutte olympique.
Important.
Participé naa autant de championnats d'Afrique de lutte ba am ci médaille d'argent. Jotuma nag am médaille d'or. Def naa ay tournois yu bari ci biir Afrique. Tournoi CEDEAO yeeg ay Côte d'Ivoire, ay Niger, ay Mali, participé naa ci sama tur.
Représenté
Saa bu ma demee représenté réew mi, dama yëkkati raay réew mi. Participé naa aussi benn drapeau chef de l'État. Donc man fu def naa aussi mbapat ci Sénégal kulluhum. Def naa 7 ans de mbapat bala may dugg ci arène. Dugg naa ci arène, li may sama kemtalaay jëf-jëf jëf naa ko ci dóor, ci daan, ak ci ñu dóor ma ak ci ñu daan ma, ndax loolu mooy làmb. Di daan ñu may daan. Marqué naa sama époque carrément. Nekk naa aussi depuis 2010, nekk naa membre de bureau bu CNG de lutte, te du nit dama ko fal, par arrêté lañ ma koy fale, mu jóge ci ministre Faustin Diatta, di wàcc di wàcc ba jamono ji fédération ñëw. Kon boog man ak liggéeykat làmb laa. Tàggat naa aussi ay xale ba defet ay champion. Ginnaaw bi ma tàggatee ba def ma champion, Yàlla dénk na ma def am jàmm ak kullu ku ak axlu làmb. Aw ma ci ak kenn xaar ma Yàlla. Ku tëb koy yëkkati kàddu yu ñaaw, yaa ko yëg jëmale sama kaw, mais benn nit làmb du tëb ne yëkkati naa sama kàddu jëmale ko ci yow muy lu ñaaw.
Nekk lu am Macha Allah.
Rafetal laa fi nekkee. Te i tamit bokkoon naag samay nawle mbër yoo xam ne ñoo mag ak ñoo xam ne maa leen mag. Làmb tere leen, jox leen lu ñu am yëpp. Kenn ku ci nekk yaa ngi toog sa ruq, yaa xam noo ko toogee. Xam ba léegi maa ngi ci làmb, maa ngi tàggat ay xale, maa ngi def ay émission di ci décortiquer, di leen jàngal xale yi.
L'émission Les du Tigre, def ma ko rek pour di décortiquer ñu naan daa nice, c'est pour jàngal xale yi ñu xam lan mooy mbot, luy caxabal, bu ñu la fi tey fii néew rëcc fu ñu la koy tey. Kon man séddale naa. Moo naa ko yemal sama écrit. Maa ngi porté ay émission biir Lutte TV.
Dafa am lu la làmb lebaloon, yaa ngi koy fay làmb.
Maa ngi koy fay. Fi nga dugg nii toog fi, làmbaa ma ko may.
Macha Allah.
Bu ma demee ba am ay doom yu am ay diplôme, waroon dem liggéeyi. Dara topp leen ñu ñëw di bëre. Lañ fa am ci diplôme yi ñu jàng yëpp, ci làmb lañ ko may. Sama alal laa leen jóg leen fay ñu def ay haute étude.
Dëgg la.
Nga nit day fonk doomam. Te du boom rek de, ay sama ay doom ay.
Macha
J'ai beaucoup d'enfants yoo xamante ne ñi ngi ay en Europe, jigéen ak góor, def ay haute étude, sama làmba ma ko may. Bu ñu jëlee si waatee bëgg làmb, damay di accompagner.
Macha Allah.
Et je pense que ne kon loolu kese, toog ma toog ki làmb génn ma ko rek, doy na sëkk pour man ma yittewoo Ligue de Dakar. Ñu ne ma père wala boog doyen wala boog grand champion, dañuy tere képp kuy voté, képp ku bëgg ko ca yow dàq nañ la, dañ la koy jox directement. Man loolu laa séntu woon ci Sénégal.
Dinañ ñëw ci loolu. Loolu mooy sa profil, loolu mooy sa CV, li nga fi wax nii lépp. Mais lan mooy programme Moustapha Gueye directement?
Mon programme déjà, boo xam ne sax Dakar, mais damay dimbali Sénégal.
Comment?
Ci lutte olympique bi, am naa juróom-ñetti xarit yoo xamante ne ay président lañu de fédération lañu, wala ñu ay président de ligue ci lu jëm ci lutte olympique ci dëkk yu wuute ci Europe ay yu wuute ci Afrique. Damay limal Maroc, Tunisie, Algérie, ñooy les meilleurs Africains en lutte. Te ñooy ku ci nekk ñi ma maasal génération ñoo ko yore. Ku ci nekk alerte naa la, waxtaan naa ak yow, am naa ay promesse, am naa ay contacts entre yooyu pays ñuy jaxasoo di bëre pour gën a yokk suñu xam-xam ci bëre, muy Algérie, muy Tunisie, muy Maroc. Boo demee en Europe, ki yor actuellement ligue française bu lutte olympique, ñoo defandoo Jeux olympiques deux 88. Nga dem, man toujours damay fàttali dëkk boobee, nga dem Suisse, même chose.
Sa collègue.
Nga dem Luxembourg, samay collègues, samay promotionnaire lañu yoo xamante ne nous sommes tout le temps en contact. Dañuy poser question sax naan: mais Sénégal yaa ndax amatul ay mbër ci lutte olympique bi? Pourtant am nañ de, mais dañuy dem ñu gagné leen, ñibbi si waat, parce que jëluñu ay mbër. Maa ngi teg fi les hommes qu'il faut yu leen di préparer, leen di entraîner ba pare. Loolu sax doyul. Li doy mooy Sénégal amul ay club de lutte olympique, amul ay club de lutte beach wrestling, te daf ko war a am pour ñu mën a prévoir, prétendre sax nekk ay champion d'Afrique wala ñu nekk ay champion olympique, baa ñu nekk ay champion du monde. Surtout que encore beach wrestling bi, ki ñu ko war a dénk mi ngi nii sama, mi ngi nii si ginnaaw, am ay projets yu fees del yoo xamante ne.
Avocat.
Ah non, pas maître, c'est président Chérif bu Guédiawaye.
Ah, président Chérif.
Donc Non, maître ñëwaguñ ci ñoom, ñu ngi sama ginnaaw.
Mais maître moom lu loo ko
Maître daf ñu bëgg a gérer comme c'est un avocat. Nekk un nit droit.
Macha
Trésorier bi tamit boo koy dénk, da nga koy dénk nit droit, ndax il sera censé à que suñu benn fistule du manqué, lépp jaar fi mu war a jaar, mu teg ko dans les règles de l'art. Ñun dañoo jël les hommes qu'il faut, dugal leen ci benn équipe. Dama démarré ne man bëgguma ñu fal ma man kese, équipe laa bëgg buy doxal la région de Dakar. Ma dellu si waat encore pour nga bañ maa buuree ca fañ nekkoon ci olympique bi. Sénégal heure bi waroon na fekk mu am champion du monde olympique. Yàgg naa ko jooy de, yàgg naa dégg ngeen ko ci télévision yi. War na am ñu am fekk ñu am champion du monde. Loolu ci Double Less la waroon commencé. Ki njëkkoon njëkk a indi médaille olympique, Double Less la waroon doon. Ku dem ba tubaab ne mais Mamadou Sakho, s'il était américain ou français ou quelque part dans le monde, il serait champion du monde autant de fois et quatre fois champion olympique. Ca dayo ba la xool, xool jëm ji, xool musculature bi ak li muy wane foofu. Te Double Less musul nekk vice sax champion du monde. Loolu lan moo ko waral? Mooy Sénégal amul fi ñuy pratiquer lutte olympique.
Ci loolu
Ni ñu amee écurie, noonu la ñu war a amee équipe. Écurie moom mooy équipe rek. Dégg démb sax ñu ngi koy changé tur bi pour tuddee ko ay association Wala club wala quelque chose.
Changé, Association.
Mais écurie moom dañ ko bañ tax écurie mooy ay fas, te ñun wax dëgg Yàlla du ñu ay fas.
Genre, waaw.
Ku ma xool sax xam ne wute na ak fas.
Dëgg la.
Kon boog pour expliquer ne rek Sénégal pour moom ay champion du monde ci lutte ci dafay am base. Sénégal a ngi nii, ñëpp dañu yaakaar ne jël coupe du monde bi, yaakaar lañ ci am champion d'Afrique bu ñu dem dañ ko war a jël. Lu tax? On a des écoles de formation. Bu ñu fiy nekk ñun ñëpp, équipe ñëpp ngi foon ah, mais bi ma amee centre de formation, xale yi di màgg, ñu di jàngal ba ñu mel ni européens yi tey ji. Moo tax tey jii bu ñu demee dañu ah Sénégal la koy jël, ñu nekk ay favori numéro un. Bu ñu demee coupe du monde yi, bokk nañ ci favori numéro un yi. Parce que loolu dafa am base. La base nag de la lutte nag mooy écurie yi di am école ay ñuy jàngal beach wrestling, leen jàngal, ñu am ay tapis leen jàngal lutte olympique. Te man j'ai un ami boo xamante ne daf ma dig 14 tapis de lutte olympique pour tout le Sénégal.
14 régions yëpp ne bëgg nañu may tapis de lutte yoo xamante ne fa la ñu entraîné. Ma ne ko.
Mais soo gagné?
Bon, su ma gagné lu yéeme, dama ko yéene Sénégal. Pourquoi boo gagné? Samba gagné ak Demba gagné, man ça m'intéresse pas. Li m'intéresse mooy lamb Sénégal dox.
Dox, avancé.
Que ma gagné, damay continuer projet bi. Que ma ñàkk gagné, damay continuer projet bi. Gagné jiite lamb amul benn njariñ. Njariñ bi mu am mooy dimbali sam réew. Booy daa am njariñu nag xaatar xaatar yi, man soxla mu ko. Xam lu ma soxla? Njariñu muy dox. Te li ma wax nii mooy projet yi nit di war a defar, boo xamante ne dafay law Sénégal bu ko ne yëkkee x sa bopp. Mais 14 tapis mooy 14 régions. Mu ne ko non, doy na. Dakar dafa war a am une vingtaine de tapis, parce que nous sommes cinq départements. Département bu nekk war na am deux tapis.
Yow li nga nekk bëgg a nekk président Ligue de Dakar moo tax nga bëgg ko féetale Dakar, wala da nga ko bëgg a tas ci région yi?
Déjà priorité bi Dakar la. Non, astafurlah, priorité bi c'est le Sénégal d'abord. Mais li muy xëccoo Dakar la yem.
Dakar la.
Waa Kaolack nañ toppatoo seen soxla, waaye ñi am ñi nekk ñi na nga nekk président Ligue de Thiès, wala Dak wala Kaolack wala fenn, naan may tapis du sax may jox la seen ñoo ko moom, parce que man lu may liggéey ci làmb rek pour Sénégal la.
Macha Allah, mu nekk lu am solo.
Loolu bokk na ci da nga ma laaj programme.
Waaw, programme.
Ma laaj programme, dama lay wax.
Ci laa bëgg nga ñëw ci, waaw, loolu
wax la bëre simple. Non, bëre dóor bi damay bàyyi sax ki moom dóor.
Mu wax ci.
Wax ko. Ki moom simple wax ko.
Wax ko.
Ki moom beach wrestling wax ko. Ki moom ci kullu yëpp ñu wax ko seen bopp. Mais man mi nga xamante ne maa ngi ci ëpp expérience, ñoom gën leen ko xam, maa ngi di wan yoon bi sax.
Yaa leen di orienté.
Ah, du ma orienté, li may def.
En principe.
Damaa liwatoo, ah. Dañoo teg samay bët, teg samay bakkan, ma jàppante xam luy bëre, nekk coach, nekk président association, ba pare nekk leader ci écurie Fass. Donc man li may demandé noonu daf ma légitime, daf ma yayoo. Moo tax it maa ngi tàllal Sénégal, maa ngi tàllal Dakar. Bu dee rek vraiment dans le but de bien faire, mooy gisuma kenn ku war a jël sa carte di ko jox kenn ku dul man pour defar la région de Dakar. Bu dee defar rek la, bu dee mu baax la, làmb ji dox, Tëngéej di am làmb, Bargny di am làmb, Diamniadio di am làmb, cinq départements yëpp ñu fay bëri. Loolu tant que amul rek mooy defuñu li ñu war def. Ligue bu fi toog tamit te munoo fexe fa ñu gental làmb, amatul làmb, mooy defoo dara. Làmb dañu ko jël fixé ko rek arène nationale. Tëngéej dañu daan am làmb. Ana suñu papa ya fa nekkoon?
Bargny.
Ñoom mu jenn nag.
Ba ci Bargny.
Ñoom mu Jaxate plutôt. Ñoom Songaan. Nga dem Bargny di fekk fa tamit ñoom Ousmane Ndoye bu Ousmane Diop bu Bargny. Ay ndaanaan fa nekkoon si làmb de, ñu leen di fekk si ñuy bëri seen dëkk. Wàccal ñëwal Mbaaw, ñoom Caw Mbaaw, on nañu suñu papa yooyu itam, làmb daa amoon Mbaaw. Wàccal jóge Mbaaw, daanul Caaroy. Suñu ñoom Baye Modou Kan ak ñeneen ñu dul ñoom, ñoom Sele Dieng, ñoom Ndaat ak ñeneen ñu dul ñoom. Ñoom Thérèse Ndiir, Caaroy daan am, amoon làmb. Continuer Yaraax amoon na làmb. Nga dugg Pikine, terrain central dañ fa an bëre.
Ba lamb Ba lambi tukulóor ak yëpp.
Papa Jëba ngi fi. Lambi tukk yëpp, dama ne géej waay tamit amoon na fa. Ñu dem ba mu am géej waay, am arène Doudou Baka Sarr. Waaw, duñ dekkal lamb yi ci gox yi. Tant que dekkaluñu lamb yi ci gox yi, suñuy champion day néew. Benn groupe nga gis ñooy woowee leen VIP, ñu nekk cinq personnes di bëri seen biir. Xale yi di màgg, duñu sax donn bëri. Te xale nag la ñu war a tàggat bëri. Lamb dañ ko war a commencer maintenant. Dee nga dugg, nga am 6 ans dugg lamb, war nañu initier. Tubaab bi loolu dong la ñu rawee. Moo tax mënuñu jël coupe du monde, mu dañuy fortaatu rek, ñu dem Jeux olympiques, am for El Hadj Jaba for médaille d'argent, parce que à la base amu fi. Suñu footballeur léegi am base, boo tax ñu mën a ñu leen di concurrencer ak qui que ce soit. Sadio Mané n'a rien à envier ak ku mu doon ci monde bi, parce que dafa am base d'abord. Nekk ci école de formation bu ko tàggat, teg ko ci yoon, mu wane jàmbaaram. Ak tout tant d'autres. Mais ñun pourquoi ci làmb bu ñu ci bëggee am médaille, mais noonu la ñu war a def, surtout que des Jeux olympiques yi di ñëw nii, dañ ci am suñu wàll bu ñu war a bay. Ni ñu ko war a bayee mooy dafa am beach wrestling. Beach wrestling mooy lan? Mooy bëri géej. Bëri géej, beach wrestling, ñu tuddee ko ci anglais. Nga dem France, ñu tuddee ko lutte à la plage. Boo demee ci américain tam, benn façon la ko tuddee. Mais ñun mooy bëri tefes. Suñu maam yi ma lim fi yëpp ci tefes gi dañ daan bëree de.
Fédération bi, Mamadou Sarr ñu moo ko yor, ñu ngi ko
Mbapat ci boppam. Non, non, ne parle pas de la fédération là.
Ma ne ci fédération bi loolu
On est pas, on est en train de parler en ligue.
D'accord.
Fédération, c'est déjà acquis.
Mais c'est ñamoon nuyu Mamadou Sarr quand même.
Mamadou Sarr moom mooy beach wrestling.
Ci fédération bi.
Mais on va l'accompagner, on va l'encadrer. Il va le faire pour tout le Sénégal.
Mais yow mënoon.
Nuyu ko.
Mënoo bañ a lekk nekk ci ligue bi te doo liggéey ki nga xam mooy Mamadou Sarr.
Mais obligé.
Voilà, parce que moom
Même ma ki nekkul, damay liggéey ak moom. Wallahi lazim.
Mënul ñàkk.
Man, j'aime la lutte, la lutte c'est dans mon sang et dans mon cœur.
Mais est-ce que
Mamadou Sarr ak Bira Sène dañuy teg loxo, ànd ak ñoom ci liggéey, parce que tamit moomuñu ko, Sénégal ko moom.
Mu nekk lu am solo. Est-ce que loolu rek doy na, programme bi nga teg nii, malgré di nga ci gën a ñëwaat? Xam-xam bi, compétence bi, lu waaye doonu taalibeem, doo doon sëriñam, fëgg sa dënn, maa jaar fii, maa def lii. Est-ce que tamit loolu rek doy na?
Confiance fu mu nekk ak tamit, est-ce que yaa ngi yaakaar soutien wu ñi nga xam ne doon nga leen jàppale ca fédération bi, ñoom ñu ñëw jàppale la? Est-ce que yaa ngi yaakaar li nga xam ne mooy soutien wu ñi nga xam ne mooy manager yi? Est-ce que yaa ngi yaakaar soutien ñi nga xam mooy président écurie yi? Tafa Gueye, fan la toll ci confiance wala espoir bi nga xam ne moom la am à travers ci ñi nga xam te ñooy acteurs yi nga xam te ñoo war a doxal li nga xam mooy Ligue bi?
Merci beaucoup. Je pense que ne élection yi leer naa la. 122 ou 123 écuries ñooy sànni carte. Mel ni boo amee Comment?
Transparence. Ma ne loolu day dafa war a leer nañ ñi laa wax.
Non, 122 écuries la, dañ ci génne képp kuy association. Écuries yi dong ñooy voté. Waaw, kon kay man sama xel gën naa dal. Mooy président écurie yi ñooy voté.
Kese.
Amul kenn ku ci bokk.
Manager yi bokkuñu ci.
Amul association, déedéet.
D'accord.
Manager bokk ci, sage bokk ci, promoteur bokk ci, kenn bokk ci. Écurie yi dong ñooy voté. Bu ñu ko jaawaleeg élection fédérale yi, là ce sont les écuries. Man dama yore écurie, Samba yore écurie, Modou yore écurie. Ci cinq départements yëpp, écurie bu ki nekk da nga war a sànni carte, joxoñ ki nga xamante ne moom nga bëgg mu doxal la sa làmb. Est-ce que écurie yooyu dinañ ñàkk fayda wala ñuy moytoo ko ak rasu ak responsabilité bi ñu am pour doxal làmbu Dakar, toog fi ñu toog, seen i mbër mënuñoo bëre? Écurie boo xam ne day am 100 mbër, ñett ciy bëre. Man ma ñëw promettre ne su ma ñëwee 100 yëpp ay bëre, parce que dañ koy tas ci Ndakaaru. Bu tëngee ji tëgg, mbaaw day tëgg. Dakar di tëgg.
Décentralisé rek.
Dañ koy décentralisé, ñëpp di tëgg.
Massivité.
Parce que lamb yemul ci benn benn dimanche. Lamb dépassé na fu 20 mbër di bëree par dimanche.
Yemul arène nationale, dëgg la.
Dafa war a bëre ci gox bu ne.
Ba Iba Mar sax.
Déjà région yi sax mënuñu am combat. Thiès dégg naa amul benn, amatul lamb parce que terrain dañ koy defaraat. Yooyu yëpp tamit ay liggéey yu ñëpp war a liggéey la. Parce que amul benn dëkk Sénégal bu war a tëgg lamb ñu naan dañuy defar terrain ak doo fi bëree. Tëngéej dañu waxoon kenn du fi bëree.
Ba Iba Mar gi la jigee dafa yaakaar naa ne problème boobu am nañ ko.
Iba Mar ñu koy defaraat ba mu gën a ñoŋ ba rafet.
Ñu koy defaraat.
Bu ñu ko defar ba mu rafet tam, dara duñu fa teree bëree bu fi ligue bi nekkee. On va demander jaar fi ñu war a jaar. Ministère daf fi nekk pour étaler, yaatal, te stade yi kenn moomu ko. Mën nañ faa bëre, di fa basket, di fa handball ak di fa volleyball. Mais bu ñu xasee am arène nationale, dañuy yaakaar ne arène nationale donc la ñu war a bëree. Arène nationale, ça ne suffit pas. Moo tax ma ne gox yi ci biir gox yi ma lim yëpp, cinq départements yëpp day am ay lamb. Yore écurie, yore 100 xale, ñett di ci bëre. Su Moustapha Gueye ñoo ne la ñëpp ay bëre, da nga ko war a gëm, ndax maa ngi fi, yéen a ngi fi. Bëre day am. Lamb dafa am ay relève. Suñu relève yi ñu ngi ci biir tey ji, am 18 ans, am 17 ans, ñi am 20 ans, dañu war a ñëw bokk, te mënuñu bokk ci rythme bii.
Macha Allah.
Moo tax ma ne la loolu ci programme la ci bokk ci ne fépp lañ koy bëree. Doy na sëkk rek pour nga xam ne écurie yi fas nañ maa yéene votal, te je suis très confiant parce que man ay kilifa écurie laa yore yoo xamante ne dañu yore seen tampon, yore ay pouvoir, xam ne duñ ko jox kenn. Dañu war a voté ji wala ñu jox ñuy voté ji, ñu voté ji leen pour seen dundinu écurie. Dundinu écurie moo am solo. Yii feeñ fi seen yii feeñ fii meuble la de. Ay champion doon ngay dégg ñu feeñ. Am na ay xale yu ndaw yu leen dàq bëri fopp nekk ci écurie yi, mënuñu am combat. Te ñoon dañuy war a am combat grâce à bu ñu jëlee seen carte son sànni ko Moustapha Gueye mi ko jëfee, dund ko ba pare xam ko. Dama ne je parle français, j'écris français, j'entends et je comprends le français, je me débrouille très bien en anglais. Ah, man bu subaa su ma demee championnat d'Afrique du mu am interprète. Di bu ma demee Jeux olympiques du ma am interprète. Su ma demee championnat d'Afrique du ma am interprète.
Yow dafa mel Loo bëgg a wax, dafa mel dafa am koy xoos.
Su ma demee Jeux africains. Non, dama bëgg expliquer, xoosuma kenn. Ah, damay wax sama bopp. Doo dégg mu nga tudd turu jàmbur maa ma joxoñ kenn. Dinaa wax nag samay wax en ce qui me concerne. Dama expliquer rek ne dafa am war a am critère. C'est dommage nag, élection yi ñu jëm, yi ñu jógee ak yi ñu jëm amul critère. Mais comme que amul critère, pourquoi ñuy laaj suñu CV? CV bu ñu ko xasee laaj rek pour am critère la. Lan nga mën, yaay kan? Nañ génne CV teg ko ci taabal yi.
Sa compétence.
Ak ku mun doon.
Mais est-ce que doon président Ligue de Dakar laaj na am njàng?
Ah, c'est pas Dakar, c'est national et international. Laaj na njàng, bien sûr. Dañ njàng rek yorul réew. Mais laaj na njàng. Waaw, laaj na njàng mooy lan? Demal Jeux olympiques, ñu làkk anglais ñëpp.
Mais mën nga am interprète.
Nga tum nag interprète, da ngay jël interprète Sénégal, passel ko mu nekk sa la interprété. Ah non, ça c'est ridicule, déedéet. Kon kay su boobaa yebal sa vice président bu dee mate ne ko foo dem muuma fa wala nga gumba fa ñu lay ommat, c'est pas la peine. Man ce que je dis moom mooy waxuma kenn kenn deful dara de ba tey fils doo ma taxal. Dama ne man Moustapha Gueye.
Non, sama xel Non, sama xel moo kii rek.
Je parle français. J'écris français.
Mooy doxantu rek. Waaw.
Je comprends et j'entends et je suis français. Je suis né après l'indépendance, j'ai fait les bancs.
Kenn du ma bindal.
Ça c'est sûr.
Kenn du ma signal.
Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Kenn du ma liiral di ma tekkil. Loolu de critère la pour ñu jox Ligue de Dakar, pour ñu jox la sax fédération wala déet. Am na ñu bari ñoo xam ne place fédération bu ñu koy wut, par exemple man dama doon dafa am critère. Am na ñu nekkoon ci Sonko daan, mënuñu bind, mënuñu lire, mënuñu wax. Damay ne ñëw wala capable leen ngir Yàlla bu leen yàq. C'est-à-dire booy joxee, bul joxee ndax sa nguuru bakkan wala ngay propagande wala ngay campagne daa ma neex.
Yaa ma neex.
Bul joxee ko baaxul. Dafa la war a jàll nga génn fa nga nekk, dem jox ki nga xam ne boo ko joxee mën na doxal. Nañ sérieux rek war tam.
La crème.
Les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, loolu mooy doxal. Làmb nag dafa bari ñu njaaj, bari wuruj, bari tappale, bari ay yoo xamante ne bokku ci. Loolu moo ñu tardeel ba léegi ni ñu nekk ci jamonoy falang. Pas wala làmb war na passé jamonoy falang. Ni MMA bi mel, civilisé, correct, normal dans l'ensemble, et au jour du combat les lutteurs dugg fight. Mais làmb war na ko dépassé bu yàgg. Moo tax dañu war a remercier bu baax a baax Ibrahima Faye Beuz ak Lutte TV, parce que ce qui s'est passé démb dans l'arène nationale, lu jekk la, lu rafet la, war nañ ko gën a taaral sax. Le cachet qu'on a mis, war nañ fii ak balaa fin de saison. Wax naa ko dem président Bira ak le président chargé de la lutte avec traditionnel bu tudd Etienne, je pense.
Etienne Ngom.
Ma ne ko Etienne, ñun de làmb dañ koy dund, ñu am ci poste, ça nous intéresse pas. Bu ñu ci amee poste moo gën a ndaw ci tax ñu ciy jëf, ndax toujours ñu ngi ci tàggat ay xale di orienté. Mais lamb simple bi, conseil bi ma la ci jox mooy war nga jéem a con fight pour mu toll ak lamb dóor bi. C'est très possible wala azim. Lutte simple mën na ko jox valeur ba li bëri mag yi di touché cachet yi ñu koy teg ci bëri simple. Bu ñu yem rek ci ay teg nañ ko ci, teg nañu 20 millions, kii moo gagné 20 millions, di ko rëyal. Rëyul, lu ndaw la par rapport ak li am. Mais moo Lutte TV baata na record. War nañ dem bay nommer ay mbër. Ni ñu nommer les combats avec frappe. War nañ un jour ñu nommer nos grands champions, fay leen ay millions, ñu ñëw bëri si. Ngeen xool su boobaa di ngeen gis lamb ji fees dell, parce que bëri simple la, mais c'est des combats nommés, nommés 20 combats bëri simple au lieu de 10 combats, 20 combats. Ñu commencé ko booy 17 heures ba mu jeex, ñu xool challenge bi ma leen wax nii. Loolu conseil naa ko aussi.
Ci programme.
Ci programme bi la bokk, bien sûr.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Mu mel ne que dégg nañ ci fan yee Moustapha Guèye, le grand champion, mu jox loxoom wala ki nga xam ne macha Allah mooy magam wala frère am du Diagne Jekko, di ko woo pour ñu trouver terrain d'entente, consensus, toog xàccandoo dóorandoo. Mais dafa mel def la du mooy noo yëgee loolu ginnaaw bi nga ko tàllalee loxo mu rocci loxoom? Nan la Tapha Gueye dundee loolu?
Ah, man je pense que ni ku nekk da ngay def li nga war a def. Mënumaa ñàkkal sama fayda bopp, mënumaa ñàkkal sama bopp si baax ba taxaw di def di xëccoo. Man xëccoo waram woon ci lii. Ñoom ñoo indi xëccoo, mais à la base c'était ñu jiital ma, man topp sama gannaaw, ñu liggéey Ligue de Dakar.
Pourquoi pas ñoom ñu jiital leen, yow nga topp seen ginnaaw?
Non, parce que maa ngi mën a jiite, ñu mënuñu ma jiite.
Ah, mais loolu nga yaakaar.
Mais xam nga tax ma ne attends, dafa logique. Non, attends, xam nga yaa ngi expliqué loo xamante ne. Waxuma pour encens sa jaay sama bopp de. Bu ñu leen tegee teg ma, ñuy tànn, état di tànn wala fédération bii. Billahi walaay taala, bi ma tegoon en toute honnêteté, bi ñu ne Bira Sène tànnal ñett ñii, kan mooy nekk ligue pour seconde la, mu tànn ci akulaay taala, man lay tànn.
Mais yow boo ko jàppee, ñoom ñu jàpp ni.
Non, bu ñu ko jàppee te amuñu jàpp yomb na.
Waaw, mais jàpp yomb ah, kon jàpp yomb na rek.
Ma enchaîné Ma enchaîné fee ne bon, fu ma nekkoon encore?
Yaa ngi woon ci lal talal ko loxo, mu rocci loxoom.
Dama ne dama lire processus bi. Suñu état réew ne article 51, bu ngeen mënee def consensus, waxtaan ba juboo, jiital ñi ngeen war a jiital, dinañu arranger te lool ci mettre leen en concurrence. Mais loolu ku nekk xam na ne ci district la mën a am wala ligue, waaye mënta am ci fédération. Ma woote ko ba mu jaral ma, ma fekkee réunion bu district bu Dakar. Réunion district Dakar, dañ maa toog sama kër, ñu woo ma ne ma Dakar kat dañu war a commencer par district pour dem ligue, dem fédération. Première réunion bu fekkee ma ko, deuxième réunion bi lañ ma yëgal, ma ñëw toog. Bu ñu fa demee, damaa créer sens consensus. Ñu ne ko bëgg a nekk président, yëkkati yi bari, ñu toog fa di arranger, di arranger ba jël un président par consensus.
Muy Kéba Kanté.
Déedéet, je parle de district.
District.
Muy Mbaye Diop, président Fass Benno.
Mbaye Diop. Mbaye Diop, Mbaye Diop, waaw.
Ñu bëggoon démarrer ci ligue, ci district. Parce que normalement, dans les choses normales, dans les choses correctes, district la ñu war a njëkk a taxawal, teg ci ligue, doo ki teg fédération. Fédération moo doon mujjee. Madame le ministre nag yàkkamti peut-être moo tax mu jiital fédération.
Teg ci ligue.
Maanaam madame le ministre dafa juutal njëmbat bi, mais ca normalement mu nga doon tàmbalee ca ligue, ca district, après ligue, après fédération.
Mais dafa commencé fédération, ñëw ci ligue, jëm ci district. Cëgalu guléem nag moo ko moom, mooy diriger. Bu ko defee noonu tam dañ koy suivre. Man ma toogaat man tamit ne ah, man dama woote consensus ci ligue. Talal naa sama loxo képp ko bëgg a nekk président ligue, nga ñëw ñu waxtaan, ñu seet ñun suñu biir. Bu ñu déggowee ñu jiital kenn, kenn topp ci ginnaawam. Te leer na ma loolu bu amoon ñu ñëw toog waxtaane ko, ñoom duñ nangoo jiitu mu topp seen ginnaaw. Loolu daf maa leer. Waaye nag comme que boudage daa am, ku nekk dem dekk def sa candidature. Ah, man tam ma toogaat ci kanamu Sénégal yëpp, ñu toog ci làmb, Bira Sène toog, ma toog ci càmmoñam, ñeneen toog pour bañ a tudd tur kenn. Ñu indi médiation. Maa ngi gërëm Lamine mi nga xamante ne attiré na attention, xam na ne man nitu làmb laa. Xam na ne kenn kuy candidat tamit nitu làmb nga. Mu ne ah, ndax mënuñoo woote jàmm ak salaam suñu biir, waxtaan juboo, jiital kenn. Wax dëgg Yàlla, président Bira jël micro bi wax lu rafet, ku ko dégg rafet la ko, mu jekk lool ne moom de dëkku du waa Dakar, ñoom ñuy waa Dakar nañ toog waxtaan seen biir, juboo, te moo ko gënal, moo ñu gën a noppal. Man tam ma jël feelu ko noonu, mooy suñu kilifa, ñëw na ci loolu. Bira mooy seen kilifa, bu ne loolu moo ko gënal moom tamit. Ma jël sama micro, man de wax dëgg Yàlla ba ma koy woote Kenn woote wu ko.
lu rafet nag.
Mooy leen woote naa ko ci biir district bu Dakar, taxaw naa wax ko Sénégal dégg ko, lancé naa sama message campagne wax ko Sénégal dégg ko. Bi ñu toogee, maanaam le ministre di ñu recevoir, nee naa man Moustapha Gueye maa ngi talal sama loxo ne bëgg naa Ligue de Dakar, woon naa ñëpp ñu àndandoo toog waxtaan seet ko ñuy jiital. Boobu sax jëluma ne par force maa ngi jiital, ñu toog waxtaan xool ko ñuy jiital. Bu ñu toogoon waxtaan tamit, gars yi gis ne ki lañ war a jiital, dama topp seen ginnaaw. Waaye nag bu fekkee am na ñu ko bañ, sama candidat yi bañ nañ ko, nee na ñoom seen yoon na ko ci, nañ dem xëccoo ji. Man tamit ne acca bokk ku mën sa morom duma. Ça nous fait de la peine ngay jóg di woote, Jóg dem ci ay nit, jóg di campagne, di propagande, ñoo xamante ne tey jii ñoom sax ñoo waroon jóg fekk si la, ne la papa am yow lañ koy jox.
Jàkka jàng ku mën a nodd.
Waaye nag propagande mënut a ñàkk. Man campagne ma de, damay dem di waxtaan ak nit ñi pour ñu sànnil ma carte li gën ci ñoom. Wallahi azim, billahi wallahi wa taalaahi laay waat loo xamante ne xëy na waruma ko waat. Maa gën ci ñu jox ma ligue bi kenn ku mun doon Sénégal. Dama ko gëm, dama ko bëgg ci sama xol, te dama am yéene ci sama dëkk sur le plan national, am yéene sur le plan international.
Macha Allah.
Waat laa def nag, samay âge may moom ma
Da nga waat, mais dama gis ni da nga waat parce que li ngay wax nii c'est dëgg la, ci dëgg nga nekk.
Bisimilah.
Mais dama gis ni bi ma tuddee ki nga xam mooy Doudou Diagne Diecko ba léegi, Tafa Gueye dafa indi beneen facette.
Yow ba léegi tuddoo fi Doudou Diagne Diecko.
Tudd naa parce que dama ne am na koo xam ni sa mag la. Woo nga ko pour ngeen trouver consensus.
Ñëwaatal foofu. Waaw. Mu lànk.
Moom nga jox ko loxo mu rocceeku.
Waaw, mu rocceeku.
Mais dama gis Tafa Gueye dafa Beneen Tafa Gueye.
Moom moo rocci. Ak maa naqari loolu nag.
Beneen façon Tafa Gueye, voilà.
Fi ma woo noonu, billahi walaay, ndax xam tax mu naqari ma?
Waaw.
Dañoo bokk Dakar gi ñu juddoo, bokk Dakar gi ñu yaroo. Ma répété waat ko, may bëre, moom mu doon ko bëgg làmb, ndax doomu Dakar yëpp bëgg làmb. Làmb jege ko. Su may bëree muy topp sama cortège, daan ci ñemee supporté. Loolu fii la koy mën a weddee, mais du ko weddi, du ko weddi ci kanam bu heure moment yooyu bu doon image am na, du ko weddi. Amul doomu Ndakaaru bu ma faral woon. Bu ko neexee nag mu ne c'est pas vrai, waxul dëgg.
Mais nee Supporté, mais daaw topp sa cortège.
C'est son problème. Mais xam lu lan mooy topp cortège? Ban mbër nga supporté topp cortège am? Ma daan di génn ci stade bi, ñëpp topp ma diggante Medina ak Fass. Loolu du cortège? May dox, ñoom ñuy dox ànd ak man. Ah tamit loolu mooy cortège.
Soyons sérieux.
Soyons sérieux quand même. Cortège bi yaay ñoo Ibra Faye Beuz mi borom Lutte TV da ci doon topp. Xam lu topp cortège?
Ndeysaan.
Ñoom fu ñu dëkk, ñoom zone A.
Dëgg la.
Su ma saan daan Demba Diop, maa ngi jaar ci la tali tali NCA bi.
Mère Camara, Mère Camara.
Mère Camara day gën bokk moo ko ci gémmiñam, day gën taxaw ci mbedd mi.
Ndeysaan.
Ba ñu romb ñu ne ko duggaat seen kër. Loolu mooy xeexoo àdduna la. Mu mel léegi rek Siteu day daan, Modou Lo day daan, gars yi fees dell këram.
Phénomène la, waaw, phénomène la.
Looloo xewoon, jarul mu koy weddi, ndax li ñu seq lii nag neexuma dara. Billaahi walaay taalaay, neexuma dara. Ñu naan Tafa Gueye ak Doudou Diagne Ñooy taxaw di séddoo.
Am Njaay indi Jóob.
Am njaay indi yëpp du ci am moom, ndax du ma ko may kenn. Man du ma may kenn yëg sama digg bopp. Damay wax li am, li mën a am rek mooy man bugguma woon benn yoon muy sànni carte sama diggante ak moom, ndax li ñu séq mu ëpp loolu.
Waaw, dëgg.
Séq lañu bokk Sénégal.
Dëgg la.
Séq bokk Dakar, séq bokk lu ñu bëgg. Ndax mbër tamit su demee bay bëri rek mooy def bëgg làmb. Ñu ànd ci collaboration bu nice ba làmb amee ba léegi nag, ñu ànd ci ay collaboration nice entre le président association des amateurs ak man président association des lutteurs. Attention, c'est une longue histoire.
Ñaari statut.
Tey jii war nañ jàmbal suñu bopp ñun ñaar ñëpp, taxaw di xëccante ay carte, di sonal nit ñi, muy wax gauche, may wax droite. Waaye man sama làmmiñ wii du làmb jaxalo moom ci wax teg nit benn lu ñuul. Billaay walaay, ak ku mun doon du ma teg ci yow lu ñaaw. Maa ngi dagaan ba daal, sañ naa ko. Xastewu ma, xulóowu ma, dajewu ma débat, dajewu ma ci mbedd mi.
Bu bis ba jotee, dinaa sol sama yére, ànd ak sama mboolaay, sànni samay carte. Ku ma yéene carte, sànnil ma ko ci jàmm ak salaam. Ku ma yéene keneen carte, sànni naan keneen. Ce jour là que le meilleur gagne.
Macha Allah.
Ki mën a gañe gañe, ki ñu gañe mu dem yoonam. Mais daal rus naa trop sax di xëccoog du Jaañ, wallahi azim, ak li ñu bokk ak li ñu séq, di xëccoog moom. Waaye nag damay wax ne xëccoo bi moo ko indi. Talal naa ko loxo, yaa ko wax léegi yow mi kii bi. Talal naa ko loxo, mu xëcc loxoom ne nañ dem. Ah, kon boog nañ dem. Maa ngi continuer encore.
Est-ce que doo def une deuxième chance nga dem?
Une deuxième chance mu waxaat naa ko léegi.
Waaw.
Maa ngi talaat loxo képp koo xam ne da nga postulé wu pour nekk président ligue.
Mais pourquoi pas Nga indexé ko, tudd turam.
Laata ñu ci àgg. Ñooñu Ñett lañu.
Mon grand frère. Waaw.
Moo tax xaaral ma ñëw.
Waaw.
Du Diagne Jekko, Babacar Diagne doomu Ndakaaru Ndiaye, Moustapha Guèye doomu Ndakaaru Ndiaye. Maa yaay taal loxo encore une fois, ñu toog waxtaan ba déggoo ci kàddu, kenn jiitu, kenn topp ci ginnaawam, ñu doxal làmb.
Boga.
Mamadou Diop. Boga nekk doomu Yaraax, nekk doomu Lébu, nekk judd Ndakaaru Ndiaye, nekk jabar Gaston.
Jarbaatu Gaston.
Man tam maa lay tàllal loxo nga ñëw, ñu toog waxtaan, ànd liggéey suñu làmb pour le bonheur de la lutte. Kon boog répété waat naa ko, fu ñu ma joxati micro dinaa ko répété waat.
Macha Allah.
Consensus laa woote. Article 51 moo ñu ko may.
Moom nga Loolu nga gëm.
Dafay noppal suñu ministre. Noppal président de la République. Noppal premier ministre.
Loolu nga gëm.
Noppal président de l'Assemblée nationale. Noppal Bira Sène mi fraîchement élu, ndax Bira Sène Toogaay bi mu toog nii, toogaay defar làmb ko tax a jóg.
Noppal la boo doonee président.
Ndax ku ñu génne làmb ci yow, nga ñëw Sénégal voté à l'unanimité fal la, mu dox nga doxal làmb nga bëgg. Te moom jëma ba xam na ne doxal làmb maa ko mën a ànd ak moom. Il le connaît, il le sait très bien, ak tout le respect que j'ai du droit, bu ñu doon séddale man lay jox. Waaye nag campagne am na, àndandoo am na, toppandoo am na. Kon boo gaa ñi talaat naa sama loxo cinq départements yëpp. Département de Rufisque lay tàmbalee di wàcc, département de Kër Massar di wàcc, département de Pikine, département de Guédiawaye.
Région yëpp Waaw, boo limee da ngay juum, waaw.
Département Pas région, ba région.
Département Département yi.
Yaa ngi ci région ba léegi. Cinq départements yi maa ngi taal sama loxo pour ñu sànnil ma, te xam ne sànnil ma seen carte boobu moo gën ci làmb.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Tey jii da ngaa jugoon di jàppale waa Songo Daan, wala nga bokkoon ci coalition Songo Daan. Si c'est à refaire, est-ce que Tafa Gueye du woon dem soutenir ki nga xam mooy Bira pour ñu jox ko li nga xam ni tey jii mooy lutte olympique? Parce que ku ne xam na ni Tafa Gueye, li tax mu ñàkk loolu, ñu bari nee nan dafa àndul li nga xam te si mooy majorité bi, mais dafa ànd ak li nga xam mooy Par vote, waaw.
Par vote.
Si c'est à refaire tey jii, est-ce que doon jàppale
Mais par mérite. Parce que gars yi bu ñu moo def voté par mérite, gars yi bari am poste duñ ko am, ñeneen na koy am. Mais poste dañ koy voté par vote, sànni carte. Bu dee mérite, ah, je pense que ne kat man maa fi def lutte olympique sur le plan national, sur le plan international, ci candidat yëpp. Ñeneen ñi nag mën nañu ko jàng, parce que lépp jàng la. Mën nañu ko pratiquer. Mais mosuñu ko pratiquer.
Yow nag doo ko pratiquer, ñoom dañ ko jàng, mais Macha Allah.
Loolu mooy chance bi rek. Loolu mooy chance bi rek. Ah, pratique bi ma ko pratiquer, def ci Jeux olympiques. Jeux olympiques du nekk lu ndaw, du ko nekk fay dem de. Jeux olympiques, Double Less lañ génne ma dem. Ndax Sénégal am ci man yaakaar, parce que Double Less def na autant de championnat Jeux olympiques.
Amoo regret ci ñàkk jàppale Bira?
Non, amu ci regret. Xam nga amu ci regret. Yàlla dafa maa booleeg may ànd ak Mbaye Fall. Ñu compagnonnage yu rafet.
Tonton Mbaye Fall, ñu ngi koy nuyu de passage.
Mu ñëw bëgg a nekk président fédération.
L'homme de l'U
Mënu ma ko woon ginnaaw ànd ak kenn. Yaa beaucoup de xaritu Bira ci région yi sax ak ci Dakar gii ma woo, pas xaritu Bira sax, nitu làmb. Tafa kaay ànd ak Bira, mooy gañe, su gañee nga nangam nga sàngam. Mooy ne man day wax dëgg Yàlla, sama yàpp yaram yi dafa set wecc. Moo am ko xam ne sama nit la, dekk sama xarit, ñu àndandoo cheminer, créer Tiger Production, créer les du Tigre, créer tout. Mu gën ci man loolu nag. Sama njaboot en mon absence Sama njaboot en mon absence moo ci gën.
Di sa xarit, Yàlla boole leen.
Fu mu ne dama fay ne dañu ànd daan baa ñu ànd daan rek. Ah, ñu ànd nag def seen coalition en groupe. Moom sax finalement nekkatul woon candidat. Au finish dafa génn candidature am, ñoom ñu jàppale benn candidat. Mais sama devoir laa def, waruma triché wu ma, def ma dara. Mais taxul teewul, taxul ma yéene Bira lu bon. Dama ñëw voté carrément. Bi mu gagné, maa ko njëkk félicité, parce que man je suis sportif. Kon boog pour loolu rek moo taxoon ànd ma ak Bira.
Campagne bi dafay laaj moyen. Tafa Gueye, ban budget la fas yéene dégagé, ak tamit fan la war a mën a jëlee yee moyen bi ci topp? Ndax waa Songu Daan dinañ ñëw jàppale la ci sa campagne bi?
Macha Allah, huit candidats Songo Daan yëpp ñu ngi sama ginnaaw di ma jàppale. Bokkuñ ci équipe bi, am na ñu bokk ci équipe bi gaa, mais ñi ma jox xam-xam, di ma jox xel, ndax ñoo ma gën a màcc ca loolu. Am naa ci ay inspecteur des sports yu ci nekk. Am ci ay ñu am xam-xam, xam luy campagne. Am ñu mën a bind. Am ñu mën a wax tubaab.
Am ñoo xamante ne administrativement ils sont bien lotis.
Kéba dina la jàppale.
Kéba dina ma jàppale. Mi ngi may jàppale aussi ci li mu mën. Jàppale moom kenn du ko forcer nit. Da nga koy wax nit rek mooy naa la jàppale na ca dem.
Mais comme Ànd ak moom di campagne, est-ce que moom dina ñëw ànd ak yow noonu yow campagne?
même carte yi ñu dagaan ni sax. Ba léegi defagu ko, mais peut-être maa ngi séntu mu def ko. Mais nag je pense que ne aussi dang-dang ji métti yi ñuy wax campagne, dang-dangu campagne tegu ma ko kenn coono boobu jaru ko yëpp nekk, parce que c'est-à-dire nekkuñu ci Nekkuñu ci ay élection maire yeeg Présidentielle, fu ne nga taxaw fa yëkkat sa loxo yuuxu gàddu fen nit ñi, kàcc leen, wax lu dul noonu.
Stratégie la rek. élection wala présidentielle.
Man damay dem chez les responsables d'écurie ak les écuries, waxtaan ak ñoom, wax leen sama profil ak li ma ci bëgg. Foofu mooy campagne ji. Ak bëgg tamit bu élection bu jotee ñëw so, mais ka dëkk Tëngéej kat daggaloo ko paas, du fay moins de 10 000 francs pour ñëw voter, yaa ngi ko sonal. Moo tax ma ne consensus moo baax, mooy noppal ñëpp. Dëkk bi neexul nga dëkk Tëngéej, ñi fay jógee ñëpp di voter ji.
Wala Kër Massar.
Wala Kër Massar wala ba jam ñaajo.
Ak fa réew mi toll.
Ak Bambilor, ñuy dagg ay paas ñëw di taxaw fajar di voter jëmale 21 heures. Mënoon nañ mën nañ ko.
Mais budget bi quand même mu ngi
Non, le budget moom mooy bu en fait man sama jëm bopp rek budget laa. Man sama jëm bopp dong rek.
Nekkee budget.
Am naa samay moyen bopp. Ah déedéet, dama
Da ngay dagg ci yi di joxe wala?
Non, man sama jëm budget laa moom mooy man am naa ah je ne suis pas pauvre quand même.
Waaw, sant Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ah, wax dëgg Yàlla, lamb teral na ma.
Sa wërsëg bi nga Mën nga ko bokk ak
Amul kenn ku ma tàllal loxo moom. Am naa aussi ay rak yoo xamante ne yéene nañ ma, ma bañ a tudd seen tur.
Macha Allah.
Yoo xamante ne dama ma duggee seen kër ne damay campagne, dañ naan ma campagne budget bi ñaata?
Sa rapport ak Mbaye Kane Lo, parce que war nga ko woo ci campagne bi.
Ay doo yow bàyyi ma tamit, moo ñu gën a ndaw, dañu bari. Képp ku nekkoon ak man génération yaa ngi taxaw sama kanam bëgg ma jàppale ma am ndam. Man nag dama nekkul nit koo xam ne damay taxaw nit ki naan la jox ma. Man nekku mu way jox ma. Man sama jëm bopp donc sans benn moyen mën naa taal sama def sama agence dem wax ak nit ñi. Loolu mooy campagne ji. Waaye nag du ma jël benn dërëm nag di corrompre qui que ce soit, du ma jël benn dërëm di may qui que ce soit. Nit ki li nga bëgg waaye yàqee da nga ko jël sa bopp.
Xanaa message bi Du jaan ko lancé.
Doo ko yaakaar ci ay nit.
Dama lay bàyyi nga lancé ko rek, parce que moom nee naa ku leen jox xaalis lekk leen, bu bés ba jotee ngeen voté ma.
Ah, macha Allah.
Xanaa yow message boobu.
Man loolu du ma ko wax parce que man du ma jox kenn xaalis déjà. Du ma jox kenn xaalis. Ah walaay agir, du ma jox kenn xaalis. Mun naa nag le jour des élections ma xam ne Tëngéej ngay jógee pour ñibbi si Dakar, may la may dama lay jox sa paas. Parce que damaa yaakaar ne su ma ko soxla woon da nga ma koy jox. Man noonu laa ànd ak ñii, ah ñi fi toog ñëpp. Damay jékki-jékki ne sa waay yoroo 2000 ans. C'est une façon de dire que man leader la.
Waaw, je suis simple.
Yoroo 1500.
Je suis simple.
Jëndal lii. Parce que boo ko soxlaa ci man dama leen ko war a jox. Boo ko soxlaa ci ñoom dama leen koy laaj. Noonu laay dundee man.
Loxoy Kajoor day weesal.
Dund ma dund làmb nag. Ko dem pour nit ndax nit jël nit ne ko 500 000 francs ngi nii, fexe indil ma 10.
Loolu la waa lamb dañ koy dund.
Fexeel indil ma 10 tampons parce que tamit les présidents Parce que les présidents Non, xam nga les présidents.
Non, da nga ni dund ma dund làmb. Corrompre ni man loolu waa làmb dañ koy dund.
Mën nañ bañ Làmb dañuy dund lan?
Non, il faut nga Donc da nga ni dund ma dund làmb mooy corrompre.
Nii làmb doxee nii, waaw, di corrompre. Mais làmb c'est pratiquement loolu la bëgg dindi.
Làmb lu muy doxee.
Da ngay corrompre pour toog, da ngay gën a xaalis di joxe pour toog, da ngay ji pour toog. Déedéet, dañu war a toog rek pour xam ne les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Man daal wax dëgg Yàlla, ku yaakaar mu jël sama xaalis la ko jox pour nga votel ma, yaa xëy damay votel keneen.
Macha Allah. Lu nekkoon ci xolu Moustapha Gueye, lu mu bëggoon a wax te waxu ko, parce que àgg na ni ci ëppandaw li nga xam ne émission bi. Li nekk sa xol ak message bi nga bëgg a jàllale. Ñu doog a ñëw ci kàddu gu mujj gi.
Macha Allah. Di kontaan trop rek, di féliciter, di remercier l'équipe bi nga xamante ne ñoo ànd ak man pour sama candidature. Le président chargé de la lutte avec frappe, sans frappe, beach wrestling, olympique, trésorier, finance, trésorier adjoint ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk les membres nar a ànd ak man pour bu ñu ma faloo mu nekk l'équipe bi qui va l'équipe gagnante ah bu région de Dakar. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Gis naa seen coono. Su ma jógee ñu jóg, su ma taxawee ñu taxaw. Ñoom sax ñoo may soññ pour ñu réussir affaire yi. Képp koo xamante ne aussi déggoo sa bopp ci li may wax nii, maa ngi nga xam ne rek wax moo yaatu ba munoo dajale ñëpp. En tout cas ñoom laa njëkk encouragé. Gis naa seen détermination, gis naa seen engagement. Lekkatuñu, naanatuñu, dañuy xëy génn seen kër jabar yi ba dañuy duggaat seen kër minu jot, lépp rek pour campagne ànd ak man pour Dakar. Conscient ne ñii dañoo jóg pour defar seen gox. Kenn ku ci nekk responsable nga sa koñ. Le président district bu Guédiawaye élément la koñam, le président district bu Tëngéej élément la koñam, bu Pikine élément la koñam, bu Guédiawaye, président district bu nekk élément la ci koñam. Te ku ci nekk yaa ngi jóg ànd ak man di campagne, di bàyyi si lépp pour rek ñu am ndam, pour jàppale suñu dëkk. Bëgguñ ko dara, fayeekuñ ci. Le contraire, suñu moyen ci demaat ak suñuy coono. Kon boog defar suñu làmbu dëkk dong. Dakar gi ñu wàccee Dakar nag, ku ne xam ne fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee.
Fi lañ ma defee li ma doon ba ma doon fi li ma doon. Kon ñooñu am naa droit dagaan leen, delloo leen njikkal. Làmb di am fu ne, duñ déplacé wuti jóge Dakar dem fu mun doon pour seetaan làmb. Loolu rek ma tax a jóg. Waaxiru daana alhamdulillahi rabbil alamin.
Bul tëj, Parce que wa axiru daana
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Loolu mooy candidature bi nga xam ne mooy bu Moustapha Gueye. Deuxième partie bi du yàgg. Sa carrière durant li nga bëre lépp, yaa ko wax, daanu nga, daan nga. Ban combat moo ci gën a marqué le grand champion Moustapha Gueye, nga xam ne tàkkusaan googu moom ñibbisi nga, tëj sa biir néeg, ñëpp dellu, nga dóor poñ? Combat bi la gën a neex ci sa combat yi nga bëri, laa bëgg wax ma ko.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ndeysaan, histoire laay nettali. Combat bi ma gën a dund mettit daa lay wax, ak bi ma gën a dund bànneex sama jëm bopp laa ban te jënn jëmm dong laa ko bëreel.
Muy kan?
Muy Ibou Ndafa.
Ibou Ndafa.
Xam nga gars yi boo waxee Tafa Gueye ko ba combat gën a neex, ñëpp ñëpp Maam Njambaan Ñu naan jël bi gën a naas mooy la déggee numéro 2, mais man sama jëm bopp bi gën a bëggal sama xol.
Maam Njambaan la ñuy indi. Xaadim Njaay Xaadim Njaay rafetoon na de.
Yi jël yi rafet la ñu wax, mais dama jëm ci man li ma dund nga ma laaj.
Yow li nga dund.
Li tax Ibou Ndafa gën a ma gën a souffrir mooy Ibou Ndafa dañoo bëre jàppante, mu ëpp mu doole, mu doon mbër mu ndaw. Ñu daje bi grand combat en 1989. Boobu 86, 3 ans rek mu bëri un grand champion. Mu la nga mu téye sama gaño, di ma noggatu, di ma noggatu ba damm samay bëñ.
Oh.
Ma denc bëñ ba bëre bañ match nul. Boobu temps làmb 45 minutes la, non stop, amul sax mi-temps.
Nga log bëñ bi.
Ah bien sûr, bëre ñu tëwoo. 9 mois après.
Yow dund nga fitna ci combat bi.
9 mois après, ah loolu bu ko mbër bu ko dund, ah mbër yëpp ko dund de. Am na yooyu yëg yooyu yëgul, ay tànk yu damm ak ay accident.
Xanaa boobu protestant amul.
Ay baaraam yi, ah boobu protestant dafa yàgg. Yooyu tamit, yooyu bokk na ci tax président maa gën di làmb dafa c'est compliqué de. Protestant maa ne président Alioune Sarr, il faut ñu am ay protestant bu ñu bëggee prévoir yóbbu làmb à l'extérieur.
Ci ay
Foog ñu am protestant.
Macha
Ndax amul benn dëkk buy nangu di def frappe à main nii ba pare amul protestant. Dañ commencé par protestant. Bi mu ko waxee làmb ñëpp ko bañ, ndax affaire tapette la, alors que mais nit ki da ngay protéger.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Intégrité athlète bi. Lu tax bu ñu la waree nomb di la dóor, di la dóor, di la dóor? Man maa ne bu ñu waree nomb di dóor, bu dóor yi yàggee nañ war a atte, jox waa ji victoire.
Dëgg la.
Man nag ki tëgg suuf demul kat appui, bañ na gaañu.
Dëgg la.
Bañ na daanu, mais ñu ngi koy dóor, ma ngay dékk dóor ya, mu ne ci amee blessure.
Te loolu risque la, risque la.
Te surtout booy dóor Partie yi ngay dóor boo waree nomba mooy partie yi gën a sensible ki nit, mooy partie bi mën a joxe AVC, mooy partie bi mën a joxe yu ne, parce que ci loos dañuy dóor ak ci ay côté, ay côté. Boo dóoree moo gisoo léegi boo at bi dóor, boo dóoree wóoree nomba, boo dóoree benn, ñaar, ñett rek gaay atte, joxe victoire pour protéger le lutteur.
Dëgg la.
Yooyu yëpp itam bokk na ci li ma liggéey te ba léegi nekkul sama tur, ndax dara wala ko mooy toog naa biir CNG.
Te loolu yaa ko fi indi yow.
Ah, maa ko fi.
Conseil la boo jox gars yi.
Conseil boo joxe la, bilaay walaay.
Macha Allah.
Conseil yu 10 combats maa ko joxe, ndax 3 combats, 4 combats moo amoon di 5 combats moo amoon. Léegi dem nañ ba 10.
Macha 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 Allah.
Dañ ko yokkoon ba 8. Yokkaat ko ba 10. Élément làmb laa.
Sa combat ak Ibou Ndafa daal moom.
Combat Ibou Ndafa mooy bi ma gën a metti, bi ma gën a yëg souffrance, ndax ba ñu damm souffrance la, nga tenir ba bëre ba mu jeex.
Loolu kii waxuma.
Waaye ba ma koy daan nag Mooy ba gën a neex.
Fitna dëgg nga dund. Mooy ban?
Mooy ba ma koy daan. Gars yi dañu Bi may daan Ibou Ndafa.
Bi ngay daan Ibou Ndafa. Parce que niil ngeen.
Non, man damaa taxaw ñëw en revanchard, damay fayu. Arbitre ne fër, ma takk dagg dagg jéngi dax ci kawam, të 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 ba ca barrière ya. Boobu temps barrière la de ak gazon. Ñu àtte xalaat ci biir géew bi, ma def benn 50 mètres daw ba ki di géew bi taxaw di ko xaar. Mu doon mbër mu mag lool, ne kii fa mu ne ko fa mu day delloo bu mu ca mboy mboy ba may dóor si, mu daw na ma sirip àgg ma foo xam ne mbër musuma ko àgg, ne coppet sama tànk ba kepp. Tey bu Ndafa ku mu jàpp si tànk, ku mu mës jàpp si tànk daan na la.
Macha Allah.
Ma génne bopp bi nii, dem def rotation, jaar na le dëpp ko. Ibou Ndafa boobu tamit tey jii ñu seq loo xamante ne dañoo ne sama oto def réunion des sages, mu toog ci kanam, ma ko yow maa lay déposé.
Ndeysaan.
Ma ànd ak moom di ko déposé këram, ñuy waxtaan bay jooy ñun ñaan ñëpp.
Loolu.
Mu ne ma baal ma àq.
Ndeysaan.
Ma ne ko baal naa la ak itam, baal ma àq.
Looluy Sénégal.
Mu ne ma bu may bëreeg yow, à 2 jours de mon combat tuuti ma lab géej. Histoire te séeréer dañoo muñ ki la.
Waaw.
Mën géej. Mu ne ma Am na mu demee ni mu demee nag.
Mais am na nu mu demee. Lu mu mënta wax.
Xam nga tey jii li mu mënta moom moo ko xam. Nee na Yàllaa ko suwee ko roog. Waaw, est-ce que bu dafa ba laboon tey jii ci géej gi man dina ma arrangé?
Déedéet. Moo lay Moo lay may xaalis.
Damay dem ci dëj ba. Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Dëgg la.
Pour expliquer wax ma ne ko sa waay bi may bëreeg yow ci la accidenté, accident bi sama jëbu xar. Man ak moom yi gën a metti yëpp, sama combat yi gën a metti moom laa ko jaral. Sama baaraam bii lemu nii tamit Bañ jël si waat des revanche bu may daan, daf ma daan benn, ma daan ko benn. Sama baaraam bi, monsieur le caméraman, ci moom laa ko jëlee. Ku laa ko doon mu dugg ci baaraam bi. Donc Ibou Ndafa daan na ma benn yoon, ma daan ko benn yoon, ñu machine li benn yoon.
Ko baaraam bi.
Taal naa ko yii, woy naa ko ba tey ñii ko digg.
Am solo, Pierre.
Daan na ma benn yoon, daan naa ko benn yoon, ndam demul, ndam dikkul. Tey ji mu nekk sama doomu ndey, cere bu ma reere jabaram moom ko jox.
Mu nekk lu am solo.
Cere bu saf suukar na lay defar moom jabar Ibou Ndafa tax mag bi.
Dimanche lay doon sa diggante ñaari doom. Fils de Tigre ak ki nga xam ni mooy Bou Siteu. Dégg nañ nag ci sortie yi Bou Siteu def. Doomu champion nga, taxul nga ñëw, mais fii xut bi la. Nee na xut bi, nee na dafa bëgg booy bi bu ko daanee mu dellu fi nga xam ni fa nga ko yóbbu woon, mu dem jàngee ji fa, mu toog liggéey.
Mu dem jàngiwaat.
Mu dem non, mu dem liggéey. Nee na jàng na pare.
Mu ne ko marocain nga, ñu ne ko mannequin.
Naan ko.
Mu ne marocain.
Mais looy wax Bou Siteu ak ki nga xam mooy sa
En fait, damay tàmbale ci Bou Siteu.
Ndeysaan.
Ndax quand même suñuy doom la ñoom ñëpp. Combat bu rëy la ñuy bëree nag.
Macha Allah.
Combat bu populaire la ñuy bëree, ndax Bou Siteu bi Fils de Tigre njëkkee ñëw, moo commencé njëkk commencé di ko attaqué.
Dëgg la.
Ci mbër mu bëreegul rek. Waaye xam naa rek coow li ko toppoon nag, coow bàyyi baa ko topp, xam nga coow li ko topp doomu Tapha Gueye, Fils de Tigre, Bou Siteu di xaaju. Man lim ci gën a ree nag mooy Bou Siteu bu ko kenn laal, sama lekk la, Fils de Tigre sama lekk la. Léegi lekk bi ñëw na nag. Lekk bi mooy vraiment dimanche Mu war a exécuter.
mu war a exécuter nag. Waaw.
Bou Siteu aussi nekk mbër boo xamante ne mu ëpp expérience Fils de Tigre ci làmb.
Ndeysaan.
Bou Siteu booy calculer ay làmb, ay combat am quand même. Bari na mbër yu bëri yu bëri combat bëriwuñ ko. Ah, mu wane aussi njàmbaar ci làmb ji ba peut-être nekk ci côté chance su genre jeexal carrière am.
Dëgg la.
Mbër ñëw bu bari coow. Bu ñu daan sax mbër mu am defet lay jël pour bëreeg moom. Mais loolu Dafa arrangé le promoteur, ah.
Bu koo xam benn combat la bëri. Le promoteur.
Parce que c'est un combat boo xamante ne gis nga leen keroog bu ñu demee signature de contrat, ñoo demee les points ñëpp.
Moo battre record.
Ñoom mooy signature bi dàqoon.
Moo dàq, dëgg la.
Donc nag ñu leen di ñaanal jàmm ñoom ñaar ñëpp. Di leen ñaanal salaam ñoom ñaar ñëpp. Ku ne jóge sa kër ndey ak sa kër baay dem ngemb ngeen dugg te xam ne métier bi ngeen choisir la. Man kii daan ak kii daan, c'est indifférent pour moi. Ah, sama doom nag laa bëgg mu daan nag, wax dëgg Yàlla ma ko ñaanal ndam nag. Waaye di ñaanal Bou Siteu jàmm ak salaam, bu mu xoosu, bu mu xoreeku, na ñëw ci combat bi montrer dignement que moom mbër la. Fils de Tigre ñëw ci combat bi montrer ne dignement la, montrer dignement que mbër la. Ñoom ñaar ñu bëre, ku mën sa morom duma.
Mais comme yow am nga expérience te yaa ñu mag, te ci dëkk bi nga dëkk, te xam naa macha Allah lébu nga, waaye tamit olof nga.
Ok.
Lan mooy xut bi, xut bi?
Xut bi ndax dëgg Yàlla man xut bi dinaa ko laaj maître, luy xut bi?
Bou Siteu nee na xut bi.
Président Chérif, luy xut bu? Ibnu am na beneen nag, benn am na ku ñu waroon laaj ku xóot wax, waaye daal Naan la xut bu.
Ay wolof. Xut bi, xut bi.
Xut bi.
Xut bi.
Bokk la xut bu samaan bu.
Déedéet, bokk na xut bi sax, dañu ko fii xut bi la, xut bi.
Ah, xut bi.
Waaw.
Xut de war naa xóot nag xanaa. War naa doon fu xóot foo xamante ne maanaam la ci gàttal daal.
Waaw.
Foo xam ne daal jàmbaar dafay dem.
Macha Allah, mu ngi noonu.
Noonu lañ ko mën dëkkati rek quoi, jàmbaar dafay dem.
Jërëjëf.
En tout cas Bou Siteu moom sax ci boppam dafa commencé woon di attaquer Père Tafa.
Waaw.
Dafa Père Tafa Gueye nangam, maa ko wool sama bopp, wax dëgg Yàlla.
Ne ko Waaw.
Pour wane ne suñuy doom lañu rek. Ne ko fils, attention, fais tes affaires avec ki nga seqal làmb.
Man sa baay la.
Fils de Tigre nga ko seqal, yéen ñaar seen baay laa. Booy wax, wax ko lu ko neex, def ko lu ko neex, yéen a ko seq. Man nag seen baay laa, yéen ñaar laa ñaanal.
Bàyyi leen ci xel.
Mu ne père dama ne xumbal rek pour mu neex.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mu ne ko déet, yem leen ci yéen ñaar. Na ñongli na ñongli yem ci at bi.
Le jour ji Ca
Le jour bi ngay na bàyyi bàyyi.
Bàyyi at bi mu nekk lu am solo, père, kontaan naa.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, def yaakaar naa ni def nañ émission boo xam ni ko doon rêvé.
Oui. Oui.
Te it wax dëgg Yàlla, daje wóorul, balaa ngaa xam sa waay nga dem ba këram.
Merci beaucoup.
Yàlla boole ñëw ci Gaston Production.
Ah kay.
Bañ fa nekkee mu nekk liggéey bu rafet.
Nga doon ko baax ko yara yow tamit, wax dëgg Yàlla.
Drapeau nag.
Ah kay.
Le 19 avril, makan moom ma ko tudde sa doom.
19 avril ña nga fa.
Le 19 avril ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Ada Fass.
Dañ ci ànd.
Drapeau Alaaji Serigne Mbaye, booy waranka ak ki nga xam ne mooy Alioune Seye Junior.
Dañ ci ànd.
Ma bàyyi la nga def ci message le 19 avril mi Serigne Mbaye, le micro central lañ ko tuddee.
Déjà le 19 avril rek jour historique la.
Jour historique, date historique.
Date historique la boo xamante ne ñaar ñi ciy bëree am na lu ñuy fàtte, waaye accès guñ ca. La ñu ñor mooy yow mi ngi tuddee, yow mi ngi ci beral bis.
Macha Allah.
Ak combat bañ na booy waranka boobu. C'est un lutteur très dangereux.
ak Alioune Seye
Alioune Seye Junior nag mi ngi doxal temps yëpp ci ginnaaw.
Waaw, dëgg la.
Waaye bii combat moom, ah, combat la bu boo xamante ne war na ko jël Au sérieux ba pare nekk suñu drapeau bu ñu moom suñu bopp.
Drapeau Alaaji Serigne mënta yomb. Dëgg la.
Ndax suñu doom yi nga xamante ne bu téye micro dafay rafetal.
Jërëjëf.
Mën na ku mu jàkkaarloo tàgg say maam.
Ndeysaan.
Ndax baj géwél dafa bokk ci nga téye micro, ku ne diwal sant rek nga dem ci ay maamam.
Jërëjëf.
Ba pare muy liggéey dignement.
Ndeysaan.
Man de saa bu ma gisee ñaar loo xam ne jox na ma papa.
Jërëjëf.
Bisam boobu nag tombeek la 19 avril.
19 avril. Ci arène
Le grand combat ci arène nationale. Ñu tudd ko drapeau Boy Waranka Aliou Seye Junior. Non, vraiment, loolu rek day na combat.
Te yéen a ma ko tuddee, yéen waa Gaston Production.
Ñun Gaston Production ñu ko tuddee, ñun tam Gaston Production lañ bokk, ndax Gaston Production.
Waaw, moo tax ma wax.
Gaston Production mooy man.
Tafa Gueye.
Bu ma nettali woon suñu passage ak Gaston, fa mu tàmbalee ba Gaston Production am, da nga naan c'est pas possible.
On aura largement le temps.
Lamb lu ñu fi cokkaas rek, maa ngi ci biir.
Dëgg la, mu nekk lu am Macha Allah.
Sama âge may na ma ko nag. Ak bëre bu ma bëree. Sama combat yi ma bëree, 99,99 % de mes combats, Gaston Production moo ko tëgg.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah encore ci beneen yoon.
Macha Allah, kontaan naa, mu ngi noonu. Jërëjëf Père Moustapha Gueye lañ dalaloon, le tigre de Fass, di ko ñaanal Yàlla élection muy yi mu jëm, mu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamina, que le maire gagne. Maa ngi nuyu Papa Ndiaye bi ma àndaloon ci liggéey bi, di nuyu Assane Waalo ak Rahma mi nga xam mooy def miniature yi, di nuyu suñu directeur programme Mamadou Lamine Seck, le PDG Ibrahima Faye Beuz, waaye di nuyu bu baax Aboubacar Diallo, directeur programme, nuyu toute l'équipe de Lutte TV. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.